Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk Sénégal, mbokk àdduna, di ñëwaat ak yéen ci seen site bi nga xamante ni moom lu ñuy wax le secret des grands, le secret coranique. Waaw, tey ñu dikk dugalal leen nopp bu am solo. Ñu ngi jégalu bu baax nag ci ni njàkkamte vidéo bi, parce que dañoo nekk ci yoon moo tax. Vidéo bi pour nopp la, nopp bu am solo, nopp boo xamante ni def gis la. 3 fan, 7 jours laa la may, di nga def di nga ko gis. Nii nga koy bindee comme ni ma la ko waxee nii rek, nga bind sa kaw sa tur ci kaw, turam ci suuf, moom mi nga xamante ni moom nga soxla. Su ko defee ñett nga ci bind nag: benn bi da nga koy suul, benn bi nga takk ko, benn bi nga songoo ko. Waaye boo koy suul nag, da nga koy suul foo xamante ni fu tooy lay nekk, ci peggu géej baax na, wala foo xamante ne chaque jour daal dafay faral di tooy daal. Soo ko defee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, li nga bëgg di nga ko am ci ki ngay noob. Mbir la boo xam ne bu am solo la, ay képp koy def tam na nga ci ragal Yàlla. Su fekkee ki ngay def soxna taxul nga koy def, jar nga koy def. Waaw, parce que tamit jigéen moom wala góor tamit, boo demee ba koy liggéey rek, na fekk mu nekk loo xamante ni maanaam daal farata la tax a jóg. Kon ñu ngi wax na ngeen continuer di abonné, di partage tamit, pour ngeen mën a jot li nga xamante ni mooy xam-xam yi leen di jox, incha Allah, ci YouTube bi. Ñu leen di sant bu baax, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax ne tamit numéro bi mooy numéro bi tam mu ngi noonu ci barre écran bi. Képp koo xamante ni tamit am nga soxla boo xamante ni boo ko dag liñ dugal rek, boo ñu contacter, incha Allah, dinañ la ko leer daal. Wala vidéo bi, képp kum leen tamit soo ñu woowee rek, incha Allah, dinañ la ko leer daal, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Wa axiru daxwaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.